Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokki Sénégal, mbokki biir réew mi ak bitim réew, xéewal a ngi nii gu feeñ ci biir dëkk bu sell bii di Touba. Waaye fépp fu ngeen mën a nekk ci àdduna wërngal këpp, ngeen mën cee jariñu. Yéen ñi nga xam ne yéen a doon am ay jafe-jafe seen biir néegu sëy, muy ñàkk kàttan wala lépp lu ci aju, garab gi indi la ci ay saafara. Ñu ko xam dëgg nag ñoo ko tuddee abadan, ndax garab la goo xam ne lii ndoxum kese lay doon, ñu jàng ay baat ëf ko ci, nga jëfandikoo ko, tàqalikoo ak jafe-jafe ñàkkum kàttan ba abadan. Ba tax na.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñépp, di ñaan Yàlla di ñu defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi, ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dëkko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci sunu mbokki politiciens yi nga xam ne ñoo dëkke fii ci Touba te di suñuy sëriñ sax. Ñu indi benn xitaab wala benn laabire boo xam ne day jëm ci ñoom. Bu fekkee day tàmbalee ci ñun jëm ci ñoom, wala day tàmbalee ci ñoom jëm ci ñun it, ñu lu ci mën a am rek, liñ ci jublu aw yiw la. Jàpp naa ne sëriñ Cheikh Abdou Bara Dolly ak sëriñ Assane Mbacké ak sëriñ Cheikh Thioro ak Cheikh Bara Ndiaye, fan yi jàpp naa ne coow li bari na lool. Te damay wax ne man politique bi, rawatina diggante Ablaye Wade ba ci président Macky Sall, yoonu murit lim perte ci politique wala li mu am ci ay ngaañ wala attaque yu jóge ci moom ci wàllu politique mësul am, rawatina nag jamono yi président Macky Sall yi. Xool leen wala ngeen dawtal seen xel wala seen bët ba xam benn tarixa rek boo xamante ni coowal politique dugg ne noonu ci sab tarixa ci at yi. Touba daanaka lim fi duggee ak lim fi yàq ci mbokk, lim fi indi ci juuyoo ak wax ju ñaaw, yaakaar naa ne dara mësu ko fi indi. Te ñoom ñiy xasante wala ñoom ñiy waxante, ku ci nekk sa mbokk moroom nga, ku ci nekk rek tey sa mbokk nga moo xamante ni mu jege la. Yàlla boole leen ci ay position yoo xamante ni ñoom ñëpp liñ wax, bu fekkee lu wér la, dañ ne dañuy xeexal Touba pour Touba développement. Ñoom ñii ñëpp nag sëti Sëñ Touba lan. Am na ku baax koo xamante ni Yàlla na ko Yàlla jéggal, tàbbal ko àjjana, day wax politique, maanaam Sëñ Touba lim leen indil, lim leen defal ñoom, lim leen indil, àdduna mënatu leen a defal lu gën lool, lu gën a kawe lool. Mooy bokk ci dereti Sëñ Touba, di sëtu Sëñ Touba. Loolu àdduna mënatu leen a indil teraanga ju rëy noonu. Kon nag jàpp naa ne war ngeen ko xoolaat bu baax a baax. Dugal gin dugal Sëñ Tuubaa ci politique ba ca ensemble, loolu nag dañ koy tàmbalee ci sëñ si Abdou Bara Dolly. Dëgg-dëgg da ngay am loola naqare ci xeet boobu, ci façon boobu. Waxuma ci façon ni muy politique, waaye façon boobu saa bu nekk ensemble wala mu nekk ci politique wala plateau yi, Sëñ Tuubaa mooy sama maam, dereti Sëñ Tuubaa laa yor, li sama maam def kenn defu ko. Loolu day wax joo xamante ni du waxi xam-xam daal, du waxi xam-xam. Te wax jooju bunt la boo xamante ni mën nañ cee jaar yabe ci sëriñ bi, yabe ci sëriñ bi. Sëñ Muntaxa, li mu daj ci politique wala li mu daj ci nguurug Macky Sall gi ci ay attaque ak kii, kenn mësu ko fee daj. Te li mu def ci réew mi, li mu dimbali, benn xalifa bu mas a toog ngay wax sax ne protéger maanaam sénégalais yi nii amut. Daanaka loolu mën nga koo wax. C'est koo xamante ni sa xaalis, sa alal, fu nekk yóbbu nga ko fi ngir di soutenir Sénégal. Accident bi fi amoon, ñi fi faatu ci géej ga ba ci bitim réew, lépp nga def ko. Covid bi bi mu ñëwee, wax leen ma ban xalifa moo mas a def partagé nii alalam ci réew mi ngir soutenir leen. Te moo ne li muy dégg ak li muy daj kenn xamu ko. Loola nag jàppoon naa ne moom mën naa jóge fu nekk ci àll ba la sëñ Abdu Lahat doon wax. Ba ñu ma ko ma wax dara, waaye yëpp nag moom nit moo koy def.
Ne maanaam nit ki moo koy wutal boppam, mooy dem fu mu warta dem wala wax ak ñu mu warta waxal. Waaye wax ci moom loo xamante ni lu jekkut la, lu rafetul, loolu kenn amut màqaama léegi am ko sax bu jëkk wala wantuma la ak léegi. Waaye nag yabeel nag moom nit moo koy defal sa bopp. Mais nag politiciens yi moom tax na léegi dëgg-dëgg boo dégloo Cheikh Abdou ci waxin yooyu ak ni muy waxeenteeg ñoom, ay xale yu ndaw wala ñeneen man di wax ne moom wax ci ba wane ne du nit ku dëggu, loolu jàpp naa ne politique jëru ko. Maanaam loo mën a am ci Sëñ Tuubaa ak loo mën a bokk ci Sëñ Tuubaa, bu ñu demee ba màndarga moomu dong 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 lan lay wax, ñi lay wax ñépp loolu la lay wax, li ngay wax du dëgg, loolu dara jëru ko, dara jëru ko, dara dara àdduna jëru ko, dara àdduna jëru ko, dara àllaax sar jëru ko. Man jàpp naa ñoom mii dem naa këram, kër Seex Coro Mbàkke dem naa fa, dem naa Sëñ Asan Mbàkke mi moom yaakaar naa ne kër Seex Abdu gi sax laa ko njëkk a gise gisuk nii. Te booba ñoom ñi ngi ànd mu neex, Sëñ Seex Coro nekk fa, moom mi mu nekk fa. Loola ñu jàpp ne lu rafet la, ñoom bu nu xeexalee réew mi ñoom nekk benn dànk nekk benn. Mais bu nu demee ba ñoom ci seen biir ñooy waxante, Seex Abdu mi wallahi la sim lii Asan, sëñ Asan Mbàkke wax lu dëggu la. Bi mu duggee ci kaso bi ñi ko gën a xeexal ci la bokk, ñi ko gën a defal ay sorti gën koo xeexal moom sëñ Asan Mbàkke mi ci la bokk. Loolu moom jàpp naa ñëpp a ko mën a seere, maanaam ñëpp ñëpp ñoo mën a maase woone bi mu duggee kaso moom ñi ko gën a porteel xeex sëñ Asan Mbàkke ci la bokk ak ay mbokkam. Te li ci sëñ Asan daj sax ñoom dajunu ko ci, te ci sëñ Asan daj ngir Seex Abdu génn ci kaso ba ak xeexal ko ak porte combat bi jëlal ko boppam, kenn kenn daju ko ci, kenn kenn daju. Man maa ngi fàttaliku bi sëñ Asan mii Yàlla dogalee moom it natt boobu dal ci kawam, man ci sama bopp vocal naa sëñ Seex Coro, sëñ Seex Abdu booba mu tukki ne ma damaa tukki ne ko, ma ne ko sëñ Asan de dañ koo jàpp, xam naa waroon ngaa def benn réaction de, ndax bi nga fi nekkee ci jafe-jafe de moom doon na ci xeex. Mu ne ma damaa génn réew mi waaye dinaa def vidéo. Ñoom ñëpp nag li tax may wax nii rek di wax ñoom ñëpp dama bëggoon rek, xam nga bu ñu demee ba politique dem, bu nu tuddee sëñ Seex Coro ci wetam, ci wetu sëñ Seex Abdu, mu bëgg koo jàppe kenn ku dut am nawleem ci wàllu politique bi wala ci wàllu bokkoo, loolu dara jëru ko, dara jëru ko. Li leen tàggale, li leen boole moo ko ëpp fuuf, li leen nar a tàggale, li leen boole moo ko ëpp fuuf, te sëñ Tuubaa la. Waaye jël sëñ Tuubaa nag yóbbu ko ci làmb joo xam ne yéen a fay bëree, loolu moom jàpp naa ne jëru ko moom. Mais làmb joo xam ne yéen a fay bëree, jëru woon ngeen fay yóbbu sëñ Tuubaa. Turu sëñ Tuubaa moom mën naa bañ a jub ak turu sëñ Muntaxaa ci benn politique ci responsable, ndax loolu seen engagement bopp la. Sëriñ bi nag fii mu àgg ci bañ politique ak bañ ku ko def ci dëkk bi, daanaka da ngay wax ne kenn mësu cee àgg, te li mu seen muy raam ak di ñuul moo tax li dugg ci Mbàkke Mbàkke ci parti politique amul benn tarixa bu mu am. Demal ci tarixa yépp fii lu mu néew ne mën ngaa tëb compter see baaraam lu ëpp 10 wala lu ëpp 10 sax mën naa ko wax, ñoo xamante ni du bari loo xam ne ñu ngi dugg ci politique bi. Te géew boobu xañ na kenn du na seen géew la, mais liñ ciy dégg taalibe yi di ko dégg ci ñoom muy doon ay baat yoo xamante ni dara jëru ko ci ñoom, dara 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 àdduna jëru ko, alal jëru ko, aw tur jëru ko, dara jëru ko. Rawatina nag jikko yi ñu ciy waxante ñoom, jikko yi moom wax dëgg Yàlla fu nekk lan ko waroon di séentoo ba mu des ci ñoom. Jikko yi ku nekk mën a wax sa morom ne nit ku dëgg wut la, nit ku dul wax dëgg nga, wala nit nga koo xamante ni dara. Maanaam jàpp naa lépp lu waroon a tax ngeen ñàkk dëggu wala ñàkk kenn ku nekk di ko teg sa morom, jàpp naa ne warul woon a am ci yéen. Yéen kay dana waroon a wax politique kat am na gan ñu dëggu, am na gan ñu wér, am na gan ñoo xam ne changé nañ situation. Mais lii ngeen di def bu leen naqariwu tamit naqari na ku nekk di wax sa morom waxoo dëgg, da ngay nangam kii, da ngay nangam. Buntu yabeel ngeen ubbi ci seen biir. Léegi dina dem ba benn sëtu Sëñ Tuubaa bu nuy rusatee wax ci sax ne ko nangamoo du dëgg. Maa ngi fàttaliku soxna Ayda Mbodj bi mu koy wax ci assemblée di ko wax sëñ Seex mii la ko waxoon, sëñ Seex Bara Dolly na sama sëriñ la waaye waxul nangam. Xam nga loolu te yii yëpp yi moo ko indi. Gis ngeen Seex Abdou Bara Dolly mi, gis ngeen kii mi nu mu tuddati saa dàgg mi, yàgg naa taxaw assemblée boo waxee mu ne du sët sëñ Tuubaa. Loolu kenn xam te moom ci boppam moom saa dàgg day wax ne fan yi dégg naa ko mu wax ne man dereti sëñ Tuubaa ji dox ci man di saagante, bu loolu nare am ma bàyyi politique. Te moom moo njëkk a wax Seex Abdou mi di ko wane ne ko du sëtu sëñ Tuubaa. Fan lay jaar ba du nekk sëtu sëñ Tuubaa? Fan lay jaar?
Nga naa kay sët Sëñ Tuubaa comportement bii la war a mel wala melo bii la mel a mel, waaye ci deret moom ku ne xam ne ne sët Sëñ Tuubaa la, sët Sëñ Tuubaa la. Waaye nag loolu du ndam li nag, du njobbaxtalu de, du njobbaxtalu puukare woo sëñ bi wala ni sëñ bi liñ koy puukare woo ci aw melo la ak jikko, melo ak jikko. Ku jël aw santam da nga war a jël santaaneem. Santaaneem mooy nga tegu ci siraatal mustaqim, mooy nga nekk nit koo xamante ni bon exemple nga, waaye dem ba nit ñi la wër te yëpp yab la di man di toogandoog nit ñoo xamante ni dëgg-dëgg Cheikh Abdou plateau bii mu toogoon 2STV da nga koy laaj lan la fay wut, lan la fay wut. Boo nekkee sët Sëñ Tuubaa nag liy njëkk ci yow mooy nga xam sa bopp. Boo umpalee sa bopp nag, ah dëgg-dëgg nag bul yaakaar nit ñi xam la. Nit ñi nag bu boobaa ki umpale boppam kenn waru koo xam, kenn waru koo xam. Bu demee ba ay jàmbur ñoo koy xamal boppam, ay jàmbur dëgg-dëgg da ngay mujj rus, da ngay mujj rus. Lii daray àdduna jaru ko, dara dara jaru ko. Jàpp naa daal li gënoon moom mooy ñoom ñi ñëpp ku ci nekk nga delloo ci sa xel te xam ne ki ngeen war a sagal war koo sutural mooy Sëñ Tuubaa. Te yéen ñii ñëpp la Sëriñ Abdou Lahad waxoon, ñaar ñu bokk ndey ak baay, maanaam nit ñuy toog di xasante, ñett mi ngi mel ni ñett ñu bokk ndey ak baay, kii ñuul, kii xees, kii xeerool, loolu teewu leen a bokk. Bu nu bëggee tamante ne nii sonal seen bopp, yéen ay mbokk ngeen, xool leen lu ngeen war a defal. Da ngay àgg sax am na ci baat yoo xamante ni am na ci ku sànni keneen ku san mbaa koo xam mas nay wax Seex Coro wax joo xam ak Sëñ Asan mi wax yoo xam ne danga naaw lii kenn waru ko wax ab kii sax. Te loolu lu ko waral mooy politique, politique, politique dem ba àgg ci dëgg-dëgg yi sax boo koy wax yow baat yi doo xam noo koy waxee, ndax da ngay am kersa, da ngay am kersa. Dëgg-dëgg daal ñu ngi leen di delloo si waat sunu sëriñ si, ngeen dellu si xam ne yéen ay modèle ngeen, ay exemple ngeen. Seex Baara mii dëgg-dëgg xañ na kàddu yi moom moo mën ay kàddu la yu mu xam nga Seex Baara bu demee ba taxaw wax Seex Abdu ne nangamul nangamul, man bëgguma jaar ci kàddu yi sax. Nga xam ne léegi nag politique mi ngi yàq. Politique nag dëgg-dëgg li muy yàq ci yoon wi ak li muy dem bay xotti war ma jëru ko. Politique jëru ko. Delloo si leen seen xel, xam ne ay nawle lan am ci réew mi, ay dëkkandoo lan am ci réew mi. Seeni kilifa de weg nañ leen ak seeni njaboot ba ñoom doo dégg yu kii ci seen biir. Delloo si leen seen xel, dara jëru ko, dara jëru ko. Àdduna rek jëru lii waxante yi. Loolu nag Cheikh Abdou mi nga xam ne moom dëgg-dëgg yi muy ndamoo loolu it kenn xamul lu mu doon, ab juddu ak alal ak yooyu du mbir mi. Rëy askan ak siiwu tur ak baaxi bokk loolu taxul ngay waaje. Ndéem tënku woo ci njub xanaa ayibal, donte dangaa suufe ci askan sa juddu rëyul yaay waaj. Ndéem yaa ngi jëf foo toll tey rafetal, loolu mooy nit ki. Mais ay juddoog yooyu wax dëgg Yàlla ak alal loolu lépp ay fan yu néew moo des, ñun ñëpp ñu bàyyi ko ay fan yu néew, waxuma sax ay at, waxuma ay weer, waaye ay fan boo moytuwul moo des. Àdduna lépp ay fan la, ay fan la nga ñàkk ko fi, ana ñi ko fi ëppale woon. Kon li ñuy njëkk xëntante te Sëñ Tuubaa mii nga xam ne mooy seen maam yéen ñëpp dafa wax ne rawante àdduna mooy wax lam bi annama tafaawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira. Loolu mooy njëkkante bi, waaye njëkkante ci wàllu àdduna loolu course bu gàtt la, loolu course bu gàtt la. Nit koo xamante ni daanaka sa vision passé wut sa wewi tànk, loolu jàpp naa ne te ñii ci wax ñëpp jariñu gu àgg foofu sax amu ci, gu àgg ci dayo bi amu ci. Te am na ñu ciy jariñu lu ëpp lii fuuf te ñaawunu ci, ñaawaluñ ci kenn, taqunu ci, taqaluñ ci kenn. Ñoo ngi taxaw fi daal ak Yàlla ngeen di leen woo ngeen delloo seen xel, di leen woo ngeen delloo seen xel, ndax wax bu xasee ba dem rek dem na. Ku ci nekk buñ la ko indilaatee wala ay fan ci ginnaaw, ay fan ci kanam tuuti rek da nga mujj di réccu ne lii de su ma yëgoon duma ko wax, ndax li nga bëggut ko la ko wax waroo ko wax kenn. Segam ñun lay naqari, est-ce que maa yéen ñi bu ngeen demee ba toogaat tuuti da ngeen yëg ne li ngeen wax war na leen a naqari. Ñu ngi taxaw fi di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo.
Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokki Sénégal, mbokki biir réew mi ak bitim réew, xéewal a ngi nii gu feeñ ci biir dëkk bu sell bii di Touba. Waaye fépp fu ngeen mën a nekk ci àdduna wërngal këpp, ngeen mën cee jariñu. Yéen ñi nga xam ne yéen a doon am ay jafe-jafe seen biir néegu sëy, muy ñàkk kàttan wala lépp lu ci aju, garab gi indi la ci ay saafara. Ñu ko xam dëgg nag ñoo ko tuddee abadan, ndax garab la goo xam ne nii ndoxum kese lay doon, ñu jàng ay baat ëf ko ci, nga jëfandikoo ko, tàqalikoo ak jafe-jafe ñàkkum kàttan ba abadan. Ba tax na.